Yéen di jooyu leen nguur guy jeex. Xam ngeen lu ngeen di jooy? Malet yi ñu leen daan fëgg 3 heures du matin di leen ko jox. Yéen seen taalibe yi sax dañ leen a suur, waccu leen, gàll leen. Ndax yéen ñi ngeen xam ne ñi ay politiciens yi war a ñëw, war a raam, war a jooy. Léegi politicien bu ñëwee ñooy toog ci kaw tiim sëriñ si, sëriñ si di jooy, di waddal seen rangoñ yooyu. Yal nañu Yàlla musal ci seen rangoñ yooyu ngeen di jooy, ndax rang mag du jooy. Bu leen tojal xale yi. Xale yi dañoo nekk fi ci déterminé, jóg pare pour taxaw nekk président. Bu kenn tojal, bu fi benn mag wàcce rangoñu saytaaneem di fi jooy. Ngeen di jooy, ngeen jooy seen bopp wala ngeen jooy seen njaboot. May leen ñu jàmm, saytaane ngeen. Malet yi ngeen di jooy, waaye malet yi moom c'est fini, dootul am, jeex na ba pare. Waa dee nag jeex naa yem. Bu leen yee boo jooy li ngeen di jooy, mënu leen ñaan sax ñaan gu nangu.